Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di noo ngi ziyaare mbokk yi fi daje yépp, di rafetlu bu baax a baax a baax jataay bi. Ni ko Sëriñ Moustapha Sakko, bu ñu ko bëggee tënk daal, dañ naan tombu tey bi ak ba ko jiitu woon te fekke wunu ko, nanu koy misaal ci jëmmi Sëriñ Mammoor radiyallahu anhu. Lu tax ma ne radiyallahu anhu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne man faaraqa dunya ala al ixlaasi lillahi waxdahu la sharika lahu wa aqaama alsalata wa aata zakata faaraqaha wallahu anhu raadin. Ku fi jóge wuy ji sunu boroom te fekk mi ngi doon dund ixlaas bi sëriñ bi doon waxtaanee ku mat sëkk, boole ko taxawee ponk lislaam yépp, buñ ko gisatuut it mi ngi ci ngërëmul sunu boroom. Moom la aaya ba di wax ne inna alladina amanu wa amilu saalihaati ulaika hum xayrul bariya jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabba. Ñu tënk ko nag ci ñaari xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nit ki bu fi buy dund ba yàgg mu jóge fi, sémbam yépp day dog, yam tàmbali woon ak yam tàmbalee gut, ba mu des yett. Yett yooyu yépp fa tabarakallahu gis nañ ko ci ginnaaw suñu Mammoor, mooy sadaqatin jaariya. Ku ne xam na ne jàkka ji bi ko suñu Mammoor di def amut kër gu mel ne jàkka ji te yóbbaalewu ko itam. Ilmin yuntafau bihi wala biha, daf daan jàngaleel boppam. Wa aw waladin saalihin yad'u lahu, yàlla na leen fi yàlla bàyyi. Newoon na it maa naxala walidun waladahu afdala min adabin xasanin bi sëriñ bi doon wax léegi. Njaboot ku ci aw yoon. Sëriñ Moustapha gën leen a góorgóorlu bu baax. Li ko waral mooy sëriñ bi yim doon waxtaan yépp ci jëmmi sëriñ Mamoor ji rek, boo ko xoolee da nga ko ciy gis. Xam naa li ma ciy mën a wax du bari, waaye nag nii nga xam ne noonu ngeen ko dundale it, ku ko gis fa mu nekk xolam sedd na guy, ndax lii rek la bëggoon. Seen naa fi ay jëmm yoo xam ne fu wuute lañ jóge, te xam naa ne su ngeen tegutoon buum ca boy boy ba it du ñu mën a demee. Kon yoon waa nga noonu, yàlla na leen yàlla jàppaleel boppam te liggéey bii yàlla nangu ko, te bala ñu fay jóge kenn ku nekk na def fukki Lixlaas ak benn, ñu ñaan sunu borom mu dolli ko ci misaanu xasanaati Sëriñ Mamor Mbakke te yàggal fi njaboot gi, te yàlla nangu sunu koor, te yàlla bu koor gi mu doon suñu mujj koor.
Ñu ko dara jaale woon waa daara Sëriñ Alxasan Njaay ñoom.